Kon ñu àggale rek li ñu doon wax ci li ñu doon leeral léegi, di wax rek ni sëriñ bi dafa xamle ca bi muy firi aaya boobu, wax ni ragal mbindeef bu mu la yen ci ak mooy Yàlla, ndax mbugalum sa borom bu dee dikk amul jenn aji tere ju mën a tere mbugal mooma, amul jenn aji jañ ju ko mën a jañ. Wayn yurika bi xayrin fala rada li fadlihi. Mu waxit ne foofu mu nam ko firee mooy bu mu la yen ragal mbindeef bu mu la yen ci bàyyi ak topp Yàlla, ndax ngëneelu sa borom bu dee dikk kenn mënu ko teeg si. Kon loolu ci waxi sëriñ bee, te loolu moo gën a wér leneen lu mën a doon lu ne. Maam li ma bëgg a wax daal mooy sëriñ bi ca lam ne woon mooy li gën a wér lu keneen mën a ne kum mën a doon. Li Cheikh Khadim ne woon moo gën a wér leneen lu keneen ne kum mën a doon. Kon defe naa li nga xamante ne bii fu jamono demee ba toll nii, danaa ci joxe menn misaal ba ñaar, wax leen wuute yi nga xamante ne bii am na. Benn, Cheikhul Khadim bokkoon na ci ay tegginam toogaay kaw du tegginam. Te fi mu ne defe naa ni buñ ko xoolee ca jataayu murit yi ci bu yàgg ba léegi miin nañ ci lool toogaayu kaw. Loolu bokkutoon ci tegginu sëriñ bi. Misaal mi ma ci joxe mooy Cheikhul Bachir dafa wax ne bi mu demee tu Dakar, bi ñu ko woowee mu dem sowu, ba mu bëggee toog ci suuf ñu mënante ko mu bëgg a bañ, dañ ko ne ñoom de seeni teggin mooy toog ci kaw, mu soog a jóg. Kon loolu wane na ni moom ay tegginam du loolu. Defe naa ni li xew léegi wuute na ak loola lool. Damay am lu ma leeral tuuti. Li may leeral moo di li xewoon ci sëriñ bi ak li xew mën naa wuute lool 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 lool. Buñ nattee ci lii nag danañ mën a xamee ci des yëpp na mu demee ci wet googu. Benn bokk na ci aw yarinam, jaxasoo góor ak jigéen daawul am ci jataayam. Te fi ne jataay bu baax boo dem, kër gu baax boo dem, da nga ko fekk loolu. Góor ñaa jigéen dañuy jaxasoo ci benn jataay, buñ dee ziyaare dañuy bokk ziyaare ci benn jataay. Te loolee sëriñ Bachir wax na ne bokkutoon ci yarub sëñ Touba, bokkutoon ci yarub sëñ Touba. Wax na ni sax tubaab bu jigéen ba daan ñëw ma ne woon njaareem, nga xamante ne bu borom këram daan tukki daana ko da nga ci sëriñ bi nga def ko lu ma tere nga bàyyi ko. Bu ma saan dikk sëñ Bassirou neen day jël ab sàkket doxale ko ci digganteem. Te loolu kenn ku ne xam na ni mag ñi fa jiitu woon jamono yoon saxaaba yi loolu leen seen borom digaloon, buñ dee joxalante dara nañ koy def ci ginnaaw kiiraay. Kon loolu kenn ku ne xam na ni lu wér cëngale ci diina ji. Sëriñ bi it kenn ku ne xam ne loolu daan dund, ña nga xamante ne ñoom la yar ci yoon leen yar. Loolu def naa wuute nag loolu di ñu gis ci jamono ji. Damaa bëgg a wax ni buñ nattee ci yooyu dinañ mën a xam mbooleem yeneen yi fi ñàkk julli yeeg yépp na mu demee. Buñ ko askanal ci mag ñi wala ba bëgg ko askanal ci kenn ku sës ci Sëriñ Touba, ñoomee bu fekkee lañ leen di jiiñ dëgg la, duñu wuuteeg Sëriñ Touba, dañuy dëppoo ak biir ak biti, seen zahir ak seen baatin lépp ay dëppoo ak sëñ Touba. Te sëñ Bassirou lu mu wax dëgg la, te xam na magi sëñ Touba yi bu baax a baax a baax, te moo tagg Cheikh Ibra wax ni Cheikh Ibra pas-pasam ba mel ne bopp kilifaam nga. Kon kooka ak keneen ku mën a doon ca magi sëñ Touba yi, ku ci juyoog sëñ Touba amut. Kon njaboot gi li nu war ñun ñëpp moo di maase wommatu jëfe ndigale sëñ Touba yi, bàyyi ay tereem, bañ a wuuteeg moom ci biir ak ci biti. Ndax yu bari dañ koy nettali, sëñ mag diw wax na nangam wala mag diw defoon na nangam, waaye sëñ Touba li mu bind ngi fi, li sëñ Touba bind ngi fi te moo gën a wér lépp. Kon dañoo war a sukkandikoo li sëñ Touba bind, doyloo ko bu wér. Li ci des yëpp ay ñall la. Yoon wu leer wi nga xamante ne bii ñëpp war nañ cee mën a jaar mooy yoon wii sëñ Touba jaar. Te sëñ Touba mooy murit bu mag bi, moom rek lees war a roy, moom rek lees war a roy. Ndax dëgg la, mag ñi jëf nañ lu baax lu ne. Cheikh Ibrahima sëñ Bassirou tagg na ko lool, wax sëñ bi ba nga xamante ne bii delloo seen yu bari yoo xam ne xewoon na sallam ak saxaaba yi sosuñu, dañ fay fekkoon lool, dañ ko yeesalaat. Sëñ Bassirou tagg na ko wax ni sëñ bi sax moo ko nettali loolu, ne mës naa ne ci ab tukki, waxtu njàpp jot muy jàpp, nee na mu gis murit bi di barkeeloo la muy jàppee, di ko jël ndox mi di ko barkeeloo ci yaram. Sëñ bi ne booba de murit bi gisut ci waxtu woowu ku ñuy defal loolu, mbaa mu gis kuy def loolu. Waaye kenn ku ne xam na ne loolu jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi daan nañ def noonu ci moom. Kon loola Cheikh Ibra am ak xamam moo àggoon, moo xamoon loola. Waaye ba mu koy def nag fekkut maasam muy def loolu ci kaw suuf, fekkut kuñ koy defali ci kaw suuf.
Kon loola ak lu am solo la, Pastef la bu rëy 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 rëy. Waaw, kon loola jëf ju baax la. Waaye fii lañ ko fekkoon. Dama bëgg a wax mooy sëñ Touba moo jàngale ak taalibe. Maanaam Cheikhul Khadim ci jëm boppam, li sëñ Abdoulaye daan wax ni ba mu nekkee ci tukki bi, kenn ku ne woon ci gam naan amin. Damaa bëgg ñu xam ni sunu borom moo ko faggul li mu ko faggul. Képp ku dikk ci moom da ngaa dikk ci moom ngir jëriñu. Comme àndale dafa ànd ak yow ngir jëriñ la, waaye kenn ànd ak Cheikh Khadim ngir jëriñ ko te àndewota woo kenn noonu. Ndax daana wax ni moom de yaakaarul njëriñul ay soppe, ragalul lore ay noonu. Kon kooko defe naa ni amul kenn ku ànd ak moom koo xam ne dafa ànd ak yow muy séntu ci yow nga dimbale ko. Comme àndal dalaa bëgg a dimbale moo tax mu ànd ak yow. Te bokk na ci sax lam dénk mag ñi ba ci Cheikh Ibrahima mii bi muy dem ci géej gi, bokk na lam ko dénkoon mooy na ngeen farlu ci jaamu Yàlla gi, na ngeen farlu ci jaamu Yàlla gi. Kon defe naa ni dafa jot sëkk fi mu nekk nii. Te wax yu bëree bëri day am, dañuy mel dañuy layal, boo dégg booy dégg sax ci rajo yi dafa mel dañuy layal ak ñàkk julli. Lu baax dee su ko layal, dañoo war a ñeme dëgg, waxante dëgg. Sunu borom moo nu dénk loolu, moo nu dénk loolu. Ay jullit dénkante dëgg rek moo lañ war a def. Te mbooleem kuréel bu mën a doon ci kaw suuf boo xamee duñ dénkante dëgg, ñi ngi ci neen, te it dañuy perte fii, dañ perte fuñ jëm. Loolu waxi sunu boroma. Waaw, ba mu waxee dafa sete. Waaw, ila lazina amanu amilu wa tawaasaw bil haqq. Dëgg googee it nag Cheikhul Khadim dafa wax ni dëgg ci la nit di muccee. Ndax sëñ Basiru dafa wax ni dafa am ay jamono am taalibe boo xamante ne bii dafa am réeroo, am ñum joteel, bañ yóbba àtte bi, tubaab bi wax ni sëñ Tuubaa rek la cay déglu, lu mu ca wax loolu la cay wéyee. Te ñooñu ay mbokki Cheikhul Khadim lañ woon. Ba ñu demee ci sëriñ bi doon sàkku sëñ bi waxee noo xamante ne bii dana woyofal mbir mi bañ jox leen dëgg. Sëñ bi dafa lank, ni ko sëñ Basiru waxee, sëñ Tuubaa dafa bañ, ne leen dëgg rek ci leen nit di muccee. Te dëgg googee waxaan na, boo demee ci Mawaahibul Xuddoos wax na ni dëgg moo di nit ki tàmbalee ci am njàngam ci taw xam-xamu tawxiid, teg ca fiq, teg ca tasawuf. Te loolu mooy diine rek, mooy limaan, lislaam, lixsaan mooy diine. Kon dëgg gi lépp dafay delluwaat ci diine rek. Kon loolu la ñu war di dénkante bu baax a baax a baax. Te waxi Sëriñ Tuubaa dafa gën a wér waxi keneen ku mën a doon. Ni ñu ko waxee ne waxi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxi son borom bu dikkee da koy tuxal. Waxi Cheikhul Khadim fu ko waxi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy tuxal. Waaye waxi mag mu mën a doon ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi, fu ko waxi Sëriñ Tuubaa fekk tuxal waxam. Kon kuy ñàkk julli mbaa nga ñàkk woor mbaa di sàggane lu mën a doon, ak ci kooko mën a wér ku mën a doon, kooku bu Sëriñ Tuubaa gën a wér lam ne la Sëriñ Tuubaa nekk gën a wér fuuf la kooka ne ak ku mën a doon. Nañu bàyyi caaxaan yi, bàyyi pomi, lépp am pol ak caaxaan la. Sëriñ Tuubaa dafa sonn lool ci yoonam wii, da cee sonn lool. Lii mu am caaxaan may ko ko ak jàmm ko may, du ay caaxaan, du am po. Kon ñun bu ñu yaakaar Sëriñ Tuubaa tamit dëgg si ñun xamante sax bëgg a sàggane yoon bi, dañoo war a bañ, dañoo war a dal ci kawam sax lañu war a def. Dañoo def, dafa jot sëkk ñu bàyyi caaxaan yi, bàyyi pomi, nu jaamu Yàlla, nañu jaamu Yàlla te bàyyi. Sëñ Tuubaa li mu yoree mag ñi moo di yoonu àjjana la ca jëm mooy jëfe ndigali sa borom yi moo ca jëm. Safara la cee tax a mucc mooy bàyyi tere sa borom yi. Loolu la yare magem ñëpp, loolu la leen yare. Bañ na ko sax ba daan wax ne aajo joo am, aajo joo am Yàlla ci gën a gaaw. Nan la ci gën a gaawee mooy boo amee aajo jëfeel ay ndigal mu fa Yàlla say aajo. Loo ragal bëgg caa mucc tey ëllëg, bàyyil tere sa borom yi, sunu borom musal ci tey ëllëg. Noonu la ci Yàlla gën a gaawee. Noonu la yare mboole magam yëpp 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 yëpp. Dañoo war a waxante dëgg. Mbir mi sunu mbir du mbirum jàmbur. Yoonu Sëñ Tuubaa bi du yoonu ñuy dingat, du yoonu dingat de. Yoonu Sëñ Tuubaa du yoonu dingat, kenn du dingat kenn. Waaye nag mbir sunu mbirum boppa moo xamante ne dañ koo war a lijjantil sunu bopp. Bëree lu ñuy wax, bëree lu ñuy lijjanti yoo xamante ne dafa am lu ko jiitu ci ñun. Loolu moo di ñàkk julli gii ak ñàkk woor kii ci yoonu Sëñ Tuubaa lañu war a fexe mu dëñ. Waxante dëgg, laabirante, laabirante bu baax a baax a baax. Te ñun ñi ko seq ñu xam ni kenn waxul ngir diingat. Day mbir mu ñu seq moo xam dañ ko war a jàppalante, fexe ba mu yéwén. Fii jamono toll fi mu nekk nii, fii jamono toll bëri waa na yu am yoo xamante ne bii bu demee nii fu yoonu Sëñ Tuubaa bi jëm, yoonu Sëñ Tuubaa yi kon fan la jëm? Buñ demee ba ci kanam tuuti kon daanaka li fi Sëñ Tuubaa sosoon lépp day deñ. Te fi mu ne gisuñ doomi Sëñ Tuubaa ji ñu sukkandikoo. Kon ay ndigalam rek, yoon wam jaaroon rek ci lañu war a sukkandikoo. Damaa bëgg ñu maase ñun ñëpp tënku ci li Sëñ Tuubaa bëgg, tuub mbooleem luñ newoon te Yàlla gërëmu ko, xam ne mbindam mii Du lu ñuy sukkandikoo ba tax ñu bàyyi jaamu Yàlla mbaa woyofal ko mbaa sàggane ko. Ndax moom mi ko Yàlla defal, moom mi ko liggéeyal yoon sallam ba sun borom defal ko ci ay jagle ak may, moom ci jëm boppam sàggane wutoon jaamu Yàlla. Sëñ Bassirou dafa wax ne sëñ bi ni mu njëlbee noonu noonu la màggataale, ni mu njëlbee noonu noonu la màggataale, ba muy wut ak ba mu amee kenn xàmmeewu ko. Laxasaayam gi mës ta yolom diggante yi sallam, laxasaayam gi mës ta yolom diggam ak boroomam. Kon ñun ñi loolu moo nu war, loolu moo nu war. Xëy na kenn ku ne bu ko neexee lu ko neex sukkandikoo, waaye boo dañu xam ne ay caaxaan rek la. Sukkandikoo waaye mag bi daal mooy Cheikhul Khadim, mooy royukaay bu mag bi, moom lañu war a roy. Sëñ Bachir wax na ne ba muy liggéeyal yonent sallallahu alayhi wasallam, lam njëkk a def mooy roy ko. Sëñ Tuubaa bu juyoo woon ak yonent sallallahu alayhi wasallam, kon nii mu demee du ni mën a demee, du ni mën a demee. Kon ñun ñëpp danoo war a dëppoog moom, jéem a dëppoog moom lañ war a def sunu biir ak sunu biti. Te loolu it mooy dëgg. Nañuy waxante dëgg bu baax a baax a baax a baax. Ñu mat a ragal te ñuy waxante dëgg, mbir mat a ragal. Bis bi nag gannaaw bisub xasida la, des naa mën a laaj yu bëree bëri, ndax bëri waa na yoo xamante ay fit ni dafay may nit ñi fit ñuy sàggane ak jaamu Yàlla, wala di mel ni dañuy layal mag ñi ca lañ ne woon. Waaye sëñ Tuubaa mës a ànd ak kenn ci ay maslaa. Ba ci sëñ Basiru mi sax amoon na sedd bu newoon ci moom, waaye sëñ bi Dakar wax ne ko na nga koy nemmeeku, bu ko wax rek ne ko bul ca jaare doxee fa ne damaa am sedd bay woyofal ay njàpp ak yu mel noonu. Kon sëñ bi defe naa ne mës ta woyofal yu mel noonu. Ginnaaw nag xam nañ ni julli moom képp koo xamante ne bii waxtu jot, waxtu julli daana jot, da def loo ko lépp loo ko mën a defal da ko yàqulu. Weeru koor bu mosaan jot képp ku nangu ko woor doo liggéey yoo dara. Kon loola sëñ Basiru wax mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Kon ci des yëpp ay caaxaan la, ay neen la. Gis nga yu baax yi ñuy def ci yoon wi, togg ndogu yeeg yëpp, yooyu dañ ko fay fekk. Dañoo fekk saxaaba yi dañ daan def lu baax, mbooleem benn benn yi ñuy jegoo di ko wéetoo, saxaaba yi dañoo boole woon lépp di ko jëf. Cheikh Khadim bi ma yaakaar lépp la boole woon. Weeru koor bu mosaan sëñ Basiru wax na ni xéewal yi da daan baawaan ba waxtu njël, duñ ko tere kenn. Kon loola murit yëpp dañ ci am wàll, loolu dañ koy def ba noppi boole koog wommatu ci li sëñ Tuubaa bëgg. Ñëpp ci loolu lañ war a ne. Maa ngi soññi ñëpp it ci loolu it gannaaw ba ma ci soññee sama bopp ba noppi. Waaw, la ca des nag mooy ñu gën a fonk mbindam mii bu baax, gannaaw bañ wommatoo ci yooyu ba noppi, gannaaw bañ ca jiitalee alxuraan, teg ca wax yoon sallallahu alayhi wasallam, teg ci ay waxam, ndax nee na ñaar yooyu ginnaaw lu dul ñaar yooyu ay waxam a gën, moo féete kaw lépp. Kon ñu fonk boobu baax it di ko sellal. Te jotaay yu mel nii bu dee mel nii bëri na ñoo xam ne fu ngeen leen woo ñu wuyu leen. Jaxasoo góor ak jigéen nag ab murit da ko dul mën a teewee. Moo tax yu bëree bëri bu ngeen ci wootee ñu bëri duñ mën a wuyu. Waaye bu dee mel na mu war a mel, bu dee mel na mu war a mel, ku ngeen woo rek tam yaakaar Sëñ Tuubaa dinañ wuyu. Waaw, lii it ab soññe la ci bépp murit bu fi teew. Daayira boo ne boo demee nga fexe ba la ngay def muy sellee nii, góor ñaa jigéen ñi bañ a jote dara, ay kiiraay dox seen diggante. Loolu mooy gën a dëppoog bëgg-bëggub Sëñ Tuubaa. Te it ñun ñëpp ñu maa sunu biir kër it ak sunu jëflante, sunu doxalin ñuy doxee noonu, ñun ñi yaakaar Sëñ Tuubaa laa wax. Loolu taarub Sëñ Tuubaa la bu ñu ko defee. Ñu sàmmante góor ñi ak jigéen ñi, sàmmante bu baax a baax a baax, wattandiku lépp loo xamante ne Sëñ Tuubaa daana ko wattandikulu ci jaxasoo góor ak jigéen ak ci maslaa góor ak jigéen. Loolu moom lu mat a bàyyi xel la, ndax kat jamono jii fi mu nekk bëri waa nag ñuy wootee ci mbirum diine, waaye loolu sax lu tumuranke la. Loolu Sëñ Tuubaa rek ko am ci jamono ji ñu tolloo. Te it buñ ko sàmmee bu baax taarub Sëñ Tuubaa la. Te kenn ku ne xam ne jaxasoo góor ak jigéen bëri lu mën a yàq lool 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 lool. Moo tax sëñ bi bañoon ko. Kon loolu it maa ngi koy dénkaane bu baax mbooleem ñi nga xamante ne bii ñi ngi yëngu ci xasida yi it, ñu xam seen bopp bu baax a baax a baax, di jàng xasida. Te foo génnee wax ak jigéen, foo génnee nekk ci ay caaxaan, loolu it xasida war na ko wattandiku. Am murid war naa wattandiku loolu. Ñu xam ne fu ñu teew Sëñ Tuubaa lañ fa teewal. Liggéeyam bii ñuy ne nañ ko wattandikoo di ko jaxaseeg leneen lu ca bokkut. Mën a ne nañ ciy bàyyi, waaw, nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Loolu maa ngi koy dénkaane bu baax. Ñaar yi moom moo ma gën a ñor ci may soññee, ndax yoonu Sëñ Tuubaa bi lu bon da cee bokkut, te loolu dafa yàgg ci diine. Seydina Ibrahima ba muy sàkku ci suñu borom, ñi nga xamante ne ñooy dikk ci ginnaawam bokk ci moom di ay njabootam, suñu borom tàbbaleen ci kóllëre gam seq ak moom, suñu borom da koo xamal ne ko laa yanaalu ahdi zalimina. Kon kóllëre suñu borom gi kuy mooy Yàlla du ci bokk mukk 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 mukk. Loolu ca jamonoy Seydina Ibrahima ba fi mu nekk nii, ba ci Sëñ Tuubaa mii it mu mujj mii, képp koo xamante ne bii ba ngaa bokk ci moom ci diggam ak boroomam ca lam seq ak moom ak koo mën a doon.
Koo mën a doon da ngay bàyyi lu bon, da ngay bàyyi lu bon. Lu bon bokku ci yoon Sëñ Tuubaa bi, te dee su ko ci boole, dee su ko ci yéene, dee su ko ci jëf. Ne ko mag ñi bañ ko laajee caabi ji nga xamante ne bii mooy tëj buntu mooy Yàlla, daf leen xamal ni da ngay ko koy def bañ a dem. Kon lu bon dañ koy bàyyi, bañ koo yéene, bañ koo wax, bañ koo jëf. Képp kuy def lu di ko wax ak jëf, ñu bañ a ànd ak yow, bañ a yow fépp, ñu bañ faa teew. Ndax jaaduwul sax ci jullit bi bépp barab boo xamante boo fa teewee gis fa lu neexut Yàlla te amoo kàttanu dañal loola ca barab booba, yellu ci yow barab booba nga di fa teew. Kon nañu delluwaat mbir mi ci Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Yi xew moom bëri na lool, wuute yi bëri na lool, waaye nañ delluwaat suñ mbir mi lépp ci sëñ bi. Mbir day ak foo xam bu jaxasoo dañ koy delluwaat ca cosaan la. Nañu royaat sëñ bi ci yu bëree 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 bëri, ci doxalin yu bëree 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 bëri. Te buñ ko defut kat, lu yàqu loo xamante ne bii ci suñ loxo lay yàqoo, danañ ko mujjee mu réer, dañ mujjee poussé mu réer bu boobaa. Te ñun ñëpp nag kenn ku ci ne Sëñ Tuubaa jinne la loo xamante ne bii war na la nga taxaw yoonam wii. Waxuma sax Mbàkke Mbàkke, waaye képp koo xamante ne bii ay ko ci Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa ji na loolu. Kon danoo war a taxaw maasa jëfe ndigal sa borom yi, tere sa borom yi, sagal Sëñ Tuubaa ci yoonam wii. Waaye lépp loo xamante ne sunu borom tere na ko, kenn waruñu caa gis. Te daana wax ni am na ñu daan yàq deram ca jamono yi mu fi nekkee, te loolee ba fi mu nekkee mi ngi wéy. Te loola mooy ñu lay tudd, ñu koy tudd di la tudd, nga aju ci moom yaakaar ko, ñu lay gis ci lenn loo xam ne Yàlla bëgg ko, wala lépp loo xam ne Yàlla bëgg na kenn du la ci gis. Loolu yàq derub Sëñ Tuubaa la. Kon nag noo ngi ñaan na ñëpp maase tënkuwaat ci jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, te watandiku caaxaan yu baax a baax. Yoon wi Sëñ Tuubaa nekk mooy yoonu wér, yoon ci des ay ñal la. Nañ tënku ci yoonu wér bi nga xamante ne bii moom sax bi muy àndeek mag ñi di wut lu baax, Cheikh Bukhari di laa ñoom kenn ku ci ne jaayanteeg yow. Ba mu demee ba nga mënta ñàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba jël boppam jooy ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yoonu wér wi, waaye ñu ci des ñëpp ay dafa mel ne ay ñal la ci moom. Kon ñun dañoo war a ñëw ci Sëñ Tuubaa ca lam ne woon, lam daan digle, dem daan tere, ñu jëfe ndigal, bàyyi tere ye, te wattandiku ñal yi. Loolu mooy li gën a wóor, mooy li gën a wóor. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sang yi bu baax yi fi teew, bàyyi seen dit yi ñoom ñëpp, ànd ak kilifa yu baax yi liggéey bi. Ñoo ngi leen sant ñoom ñëpp ci mbooloo mi. Mbooloo mi ñoo ngi leen di sant, di ñaan Sëñ Tuubaa taxawu leen, si leen it murid yëpp ànd ak yéen. Xam ni xëy na wax dafa jafe, waaye ñoom xaajaluñu kenn, sant ñu kenn bàyyi kenn, gërëmuñu kenn bàyyi kenn. Xëy na wax rek moo jafe, waaye li ñu bëgg a wax mooy sant nañu bépp murid, sant nañu képp ko bokk ci Sëñ Tuubaa te ne ci dëkk bi, ku teew ak ku teewut, ñëpp lañ sant, gërëm nañ ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ndax buñ sañoon liggéey bi murid Sëñ Tuubaa yëpp ay àndandoo nekk ci ba liggéey bi jeex. Kon ñoom tàllal nañ seen loxo ñëpp, woo nañ ñëpp. Kon bu ko defee nañ ñu ñëpp ñu mottali, ñu jàppale leen, fekke seen ci liñ bëgg mooy ànd ak murid ñëpp liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu rek lañ bëgg. Kon nañ ci ànd ak ñoom ñëpp, suñ borom maase defal ñu ci ndam ñun ñëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa. Kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jërë ngeen jëf.